شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 27 ci Dul Xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru juin ci atum 2025. 27 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere ak wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahuma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa, yal na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana gis lu mu bëgg day wax: alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat. Saa yu masaana gis lu mu bëggul day wax: alhamdulillahi ala kulli xaal. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. An Aishata ummul muminina qaalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida raa maa yuxibbu qaal: alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaat. Wa ida raa maa yakrah qaal: alhamdulillahi ala kulli xaal. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal 27. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal 36. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal 36. Timis 19h38, juróom-ñaari waxtu yu tegal 38. Gee 20h49, juróom-ñetti waxtu yu tegal 49. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal 42, di so 19h34, juróom-ñaari waxtu yu tegal 34. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.